Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu njëkkee ko ak discours bi nga xam ne nag moo waral lépp xew. Ñu dem mos as lëf ci li président wax démb te dellu si waat.
Fan yi ñu génn, gis nañu fi ay jafe-jafe yu tar loo xam ne Sénégal mosu ko xam. Ay doomu aadama boom nañ leen, lu ko andi politique. Loolu laa ne bëgg naa waa réew mi ubbi bu baax seen bët, bàyyi ci xel. Loolu nag dama ci woo képp kuy responsable politique, boor boo mënti féete, képp kuy citoyen. War nañu bàyyi xel ci suñu réew, ndax dafa am lu ñu xamee Sénégal, mooy réew moo xam ne waasoo amu fi. Ne réew mi dañ ko war a waxtaanee, dañu war a di diisoo ci lépp loo xam ne dañu ko bokk. Yàlla def na waxtaan nañu ba juboo. À partir de semaine bi, ndax dinañ yóbbu Assemblée nationale loi yi ñu war a soppi ngir lii ku jéggi ñaanoon ci wàllu parrainage élection ak yeneen i changement ci code électoral ak yeneen i loi, ñu mën ko def ci diir bu gàtt. Moo waral ma ne man sama taxawaayu démb ak sama taxawaayu tey benn lay doon, muy taxaw ngir aar réew mi ak lu mu mënti jar. Coow li bëri na, man sama wareef ci Sénégal defar ko la, du lu ko yàq. Du ma mos a bokk mukk si luy delloo Sénégal ginnaaw. Waaye nee naa nag élection yi di ñëw, ne woon naa mandat 2019 bi mooy nekk sama deuxième et dernier mandat. Ça ne veut pas dire que awma ci droit, mais loolu sama décision bopp la, te loolu laa jël tey, moom laay baamtuwaat. Donte nag gis ngeen ay groupement, ay nit war nañu Sénégal, dem bitim réew, yàq deru Sénégal, yàq deru président de la République, dafa bëgg a def ñetteeli mandat, dafa bëgg a def lii, dafa bëgg a def laa. Loolu kon war na mën a dakk. Ñaawlu naa li nga xamante ne bëgg sa bëgg-bëgg tax na nga dem di jaay sa réew ak di yàq deru sa réew. Ah, nit ki booy wut tam da nga ciy boole ngor, te loolu dafa am solo. Li ci des mooy ñu continuer di leen wax nag, bañ a nekk candidat terewul. Ah, ma taxaw nag taxawaayu président de la République boo xam ne lépp lu mu laaj ci wàllu responsabilité danaa ko doxal ba mu mot sëkk. Fii ba bés bi terme bi di jeex, muy bu ci Yàlla àndee 2 fan ci weeru avril 2024, dina fekk ñu def élection. Yal na nekk élection bu sedd guy, bu leer naññ ni ko Sénégal di defee. Su ko defee Sénégal continuer doxam ci jàmm ak salaam.
Gannaaw kàddu président Macky Sall yooyu, xam naa ni Cheikh Bara Ndiaye du ñu sori, dañ ko ci ñambaas doog a ñëw nag ci réaction yi après, incha Allah. Modou, bu dee Cheikh Bara Ndiaye jege na la, am na lu mu waxoon ci lii lépp nar a xew ci waxtu yi ñu dellusiwaat.
Mën naa laa waatal ci Yàlla. Billaahi wal qur'aanil asiim. Billaahi lesi. Macky Sall 2024.
Waaw.
2024.
Waaw.
Bu jotee.
Waaw.
Dootu nekk président Sénégal. Jeexal na, day wàcc. Barke alxuraanul karim, loolu ni ma leere.
Waaw.
Leerewu ma ne micro wal fajir laa tiim ñii di wax. Bu ko leerul, na ko leer. Yàlla na ma dégg nag. Bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg. Bu ma gëmut, billaahi, barke Sëñ Touba.
Waaw.
Macky Sall 2024 du nekkaat président Sénégal. Day wàcc. Bu dajale woon xot bu yëpp ñuy ñaan naan mu toogaat fi.
Waaw.
Yàlla du ko nangu. Nguur gi moo jeex.
D'accord.
Dégg nga ñim àndal.
Waaw.
Youssou Ndour, Latif Coulibaly ak ñoom ñooñu, ku ciy rafet.
Waaw.
Rafet ci, waaye nguur gi jeex na.
Voilà, mi ngi noonu. Jërëjëf El Hadj Modou Diouf, jërëjëf Abdou Top ci liggéey bu am solo boobule. Jaajëf. Ci yow la ñuy dooree ñeex mu tàng ki astafurlah Baye Assane. Président Macky Sall wax na looy ree.
Jàmm rek.
Président Macky Sall wax na démb, gannaaw ba mu waxee, boo ngeen gisee ñu dugal image bi, dañuy rendre hommage Cheikh Bara Ndiaye, di ko fàttaliku, di wax ni ko ñoo ngeeg moom ba tey. Da waxoon na fi kàddu yi leen. Lan nga jàngat ci discours président bi après ñu doog a ñëwaat?
Waaw, bu fekkee ni ci discours président Macky Sall de, xam naa ni dafa am ñoo xam ne seen gis-gis torche la.
Mu ni?
Torche.
Non, xam nga nag yemal ci say xalaat te bàyyi xalaat di jàmbur. Non non, mais saa moo tax gis nga war saa del bàyyi di wax. Sëriñ Tuubaa kii moom mën a sàcc dëgg dëgg. Non, tegal torche bi nag Assane, wuy ma, yow yaay meilleur chroniqueur, tegal torche bi te wax say wax.
Ah c'est bon, torche bi daal, torche bi gis-gisu torche. Am ñoo xam ne gis-gisu torche rek la ñu yor, leen torche bi niital rek la ñuy gis, duñ ko mën a weesu.
Waaye léegi ñëwal kon ci la
voilà, bu fekkee nag man li ma gis daal.
Waaw.
Li ma gis ci discours président Macky Sall bi, xanaa am si naqar. Wax dëgg Yàlla am naa si naqar.
Li mu wax.
Waaw, si li mu wax.
Ban naqar nga ci am?
Ndax dafa am kàddu yoo xam ne
Sénégal yeewu yëpp kontaan, yeewu kontaan.
Man maa kontaan.
Waaw, ca bismillah.
Ndax dafa am ñoo xamante ni ay politiciens lañ ànd ak moom, am ñoo xamante ni ay directeurs généraux lañ ànd ak moom, am ñoo xam ne ñu ngi wër plateau yi ànd ak moom, am na ñoo xamante ni sax ay takk der lañ ànd ak ay takk der lañ ànd ak Sénégal boog. Am ñoo xamante ni ay siis lañ am lépp ñu koy def, ñu ni président bi moo leen koy defloo ci réew mi.
Waaw.
Lépp lu xew ñu ni président bi moo nekk ci ginnaaw, moo leen koy defloo. Léegi nag am yeneen yoo xamante ni jàpp nañ ni war na koo def ci jamono jii te defagu ko, réew mépp taxaw di ko xaar. Léegi nag bu taxawee fii daal di man président Macky Sall son bu tey jii bu ne ma woon Assane Mesere jàppal ma Sonko, damay dem jàpp Sonko, dem dugal ko ci kaso bi. Am na ndax xam gu ma ko xam.
Waaw.
Ak insérer goo xamante dana ma ko insérer. Ndax fi mu toll nii Ousmane Sonko ay mbiram, képp ku ciy dugg da nga posé kër président Macky Sall ay question, ndax mën nga maa insérer si lii, mën nga maa insérer si lii, dina mën nga maa protéger lépp, président Macky Sall wutal la ko. Waaye léegi kooku nga xam moo la war a protéger, war laa def loolu lépp, bu jekkee-jekki ni man bokkutuma, pare naa ci. Léegi nag yéen ay dem, bu ngeen demee ku ñëw ma jox la réew mi. Ndax tey jii bu jëlatee yenn dogal yi ñu defal leen ma lii, ndax gars yi duñ si liggéey loo seen xel?
Ñëw duñ ci liggéey la.
Ah kay.
Réew continuité la, Assane.
Continuité la, waaye am na loo xam ne daa wóoru. Wóoru. Tey jii bu mbirum président Macky Sall balaa wax ni du ma bokk, waroon naa régler li mu si régler, ñi muy jàpp tëj si kaso bi mu tëj leen si kaso bi, ñi muy jàpp tijji si kaso bi mu tijji leen si kaso bi, ñi nga xam ne dañ leen a toppi mbirum politique mu bàyyi leen, fexe ba raa yépp jub, ba lépp tegu si yoon, mu doog ni man kat du ma doon candidat. Waaye mënoo ni du ma doon candidat ba ñëpp jaxasoo ñu toog ne nga bëgg defluwaat yeneen yu jëm si wàllum politique, moom jeex na.
D'accord.
Ay dossier politique ak yépp kooku si defloo te day bañ.
Ah oui.
Waaw. Kan moo
Mais des na fi juróom-ñaari at yoo xam ne président la ba léegi.
Juróom-ñaari pat yu at yooyu.
7 weer laa bëgg a wax.
7 weer bëriwul.
Bëriwul.
Bëriwul de. Am na si ñoo xam ne dossier politique ku mu si dugalati si mbirum dossier politique da ngay bañ.
Xanaa waatuñu woon?
Ah.
Xanaa waatuñu woon?
Waat na, dama ne.
Dama ne xanaa waatuñu woon bi ñuy jël ndombal tànk ñu leen di fal par décret wala leneen, xanaa waatuñu woon dañuy liggéey?
Ah. Dañuy liggéey, dama ne. Képp ku mu si defloo ci dossier politique da ngay bañ.
Waaw. Ok, dégg naa la.
Te réew yi nga xamante ni war nañ leen a signé loo ak mbiri pétrole yi yëpp, fi mu ne nii signature yi dañ koy xoolaat.
Ah oui.
Waaw, lu mu bëggatee signé dañuy xool ndax wóor na. Yow kat yaa ni pare nga ci signé ak yow, wóorut, ndax bu ma signé ak yow keneen ku ñëw da koy négocier waat wala wala wala. Wóorutoon a wax heure bi, daa war na wax ne la ma waxoon wax naa ko.
Mais wax mënta ñàkk.
Non, mën naa ñàkk, mën na ne la ma si wax wax naa ko ca.
Waaw.
Li si des nag mbirum conseil constitutionnel la, même bu ko narut mu def loolu rek. Mais fi mu nekk nii wax na ñu si bëri duutuñu man yenn yi. Beneen bi it xanaa lenn mu dem ba conseil constitutionnel ni ko am nga droit def troisième mandat, ndax ubbi na porte boobu. Am nga droit def troisième mandat, mu ni ah man kat weñ nañ sama loxo te conseil constitutionnel nangu na ñëwaat.
Conseil constitutionnel kañ la daan weñ ay loxo naan ko defal force?
Nit ñi laa la wax, conseil constitutionnel bu ne ko mën ngaa doon candidat.
Mais nit ñi koy weñ nañ loxo.
Waaw, ñu ngi koy weñ, noppeeguñ. Wax na li mu bëgg, ñu ngi weñ. Bu ñu weñee nag ba mu weñu, conseil constitutionnel nangu dina posé candidat. Mais man jàpp ma ni président Macky Sall moom xanaa dina si raxasoo nii.
Ay ja, jërëjëf Alaaji. Wax naa ko léegi ci rajo bi, daanaka 2020 21 ba léegi bi ñuy def émission, daanaka ni néewoon émission boo dul jeexal te ñaanoo ni ko bu ñu la dugal ci loo xam ni day dugal réew mi ci guta, ndax ñi la koy defloo yaa leen yilif nangam ak sàngam lu bëri daal yedd nga ko, yóbbante nga ko. Démb nag bi mu waxee, xanaa kon léegi sa xol war naa sedd, sa xel war naa dal ka ni réew mi léegi am na jàmm, stable na. Ak noo jàngatee discours am?
Waaw, d'abord di rafetlu li nga xamante ne bii mooy li mu feddliwaat.
Waaw.
Muy ay kàddoom yoo xam ni moom ci boppam moo yëkkati woon ay kàddu, moom président wax ni du ko def. Ginnaaw gi nag mu am ay nit ñu bari ñoo xam ni jóg nañ ne ko def ko. Ne ko weddil say wax, def ko, te ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoo taxaw ñu ne ñoom ñoo respecté président Macky Sall. Ñoom ñoo ko bëgg, ñoom ñoo ko waxoon ne ko weddil say wax, li nga waxoon daal say wax jël ko teg ko fële. Te def ñun li ñu bëgg. Àddina bi nag sunu borom di cëral ay nit. Moom Yàlla jox ko ab cër. Ñeneen ñi di séentu ci cëram ngir mu sedd leen ci. Donc yow da ngay xam fi nga toll ak fi ñee toll ne bokkul. Donc lii mu def, nit ñi ñëpp di tàccu, defalu ko kudut boppam. Maa ngi dégg ñuy wax ne président li mu def ngir réew mi la. Déedéet, dafa def ngir jëmmi boppam, wéral ay waxam. Maanaam waxam yi nga xamante ni bi demoon nañ ba nit ñi ne ko say wax yi bu ko respecté, bu ko jox gëdd. Tey joxaat na ay waxam gëdd, maanaam delloo na boppam ab cër. Loolu mooy cër bi. Mu des nag lu mu war a cëral réew mi. Parce que du ma def moins que ñi nga xamante ni ñooy ñi ma wuutu man, muy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, ku ci ne am na lu mu def. Parce que Abdou Diouf mooy première alternance bi nga xam ni am na. Ñu gañe ko, mu nangu, te laataan ñu koy gañe xeex yàgg na am, ñu dem teg loo xamante ni bii tey ci lañ jaaree bañ gañe ko. Ñu bari dañ ne Abdou Diouf am na lu bari loo xamante ni bii bu ko defutu woon peut-être Ablaye Wade du am ndam. Ablaye Wade tamit dafa am lu mu def loo xamante ni bii dem na ba dindi ministre de l'intérieur lépp ngir opposition bi wóolu ko, mu ne leen Ousmane Ngom dootul organiser élection yi, dindi naa ko léegi, def élection yi mu nekk élection yoo xam ne ci la président Macky Sall jaaree ba yegg si. Moom nag dafa am benn sens, maanaam kenn du ko folli, maanaam dafa def li muy def ba jeexal. Loolu sens la lu li njëkk ci Sénégal. Maanaam yow nga organiser ay élection yoo xam ni bokkoo ci.
Doo ci bokk, D'accord.
Léegi nag dafa am lu mu war a cëral réew mi, parce que nit ñi ñi ngi ñuy wax nañu woy président ngand la, président bokku ci, président jàmbaar la, président li mu def dalal na réew mi. Non, man dalal na boppam laay wax, dalal réew mi leneen la.
Dalal na boppam.
Waaw, moom ci boppam dalal na boppam.
D'accord.
Ak conscience am. Moom boppam li mu def boppam la. Ngir réew mi nag mooy préserver jàmm ji, ñu dem ci ay élection, loolu dafa am leneen lu waraat lu mu war a def. Leneen li waraat li mu war a def mooy que ni moom président ci biir waxam sax boo ko dégloo xam na ni ñi mu doon dialogueel nekkul ni ñoo yëngal réew mi. Réew mi bu yëngoo dafa am lu koy yëngal. Te li koy yëngal ñëpp xam nañ ko, ñun ñëpp xam nañ ko.
Mooy lan?
Ñaari force yi ñoo fi nekk man pour man ci réew mi. Muy force bi nga xamante ni bii Ousmane Sonko yor na ko, muy force opposition bu leer, sénégalais yëpp teg ci seen bët. Parce que li fi xew yëpp ci ay xeex depuis début mars boobu, gars yi di wax ne xeexu émeute de la faim la, ñëpp fa lañ yóbboon président ne ko moo ak tamit li nga xamante ni bi mooy nit ñi tëj gi ñu leen tëjoon, couvre-feu bi moo leen naqari. Loolu lañ ko gëmloowaat ba mu misé waat ci li nga xam ni mooy lii xewaat, parce que lii bi muy xewaat ñëpp xam nañ ni li ko xewal mooy Ousmane Sonko. Bële it ba Sonko ne noppi li arrêté leen, arrêté nañ. Lii it bañ koo condamné ca la xewaat. Kon moom mooy ki nga xamante ni kii tey président war na fexe nu mu waxtaaneek moom ba dal mën a ñëw ci réew mi, mu organiser élection yu leer, Ousmane Sonko bokk. Sénégalais yi bu ñu ko tànnut ñu xam ne sénégalais yi ko tànnut. Bu ko sénégalais yi tànnee, parce que Ablaye Wade waxoon na ko ne ko, Abdou Diouf waxoon na Ablaye Wade daal ne am na ñoo xam ne boo leen joxoon réew mi dañuy guerre, ay bu ñu geeroon. Wane ni Ablaye Wade nitu fitna la. Ablaye Wade bi mu ñëwee ba jóge fi, gisuñu ko benn yoon bu mu guerre, mujj gi sax dañ naan day arrière ci yu bari yoo xamante ni bi boo xëccoog moom bu xët-xët amee mu dellu ginnaaw. Kon Ablaye Wade après wan nañu ni du nitu fitna. Ablaye Wade waxoon na fi ne bu fi jógee kii ñëw du mën a fay salaire yi. Muy président Macky Sall mii tey. Président Macky Sall bi mu ñëwee prouvé na ko le contraire. Boobu ba nëga ni dégguñu benn fonctionnaire bu joytu salaire.
Enseignant yaa ngi nii, yokkal nañ leen seen salaire ba mu yegg benn niveau bi. Yaa ngi dégg?
Si.
Ak ñeneen ñoo xamante ne bi yokk nañ seen salaire, def na fi ay mbir. Yaa ngi dégg? Kon na moom it na gëm ni sénégalais yi niñ ko tànnee woon ci jamono ji nga xamante bi nee nañ leen kii kat bu ñëwee mënut a fay salaire.
Waaw.
Sénégalais yooyu nañu ko wóoloo gisoon ci moom ba tànn ko, bu ñu ko gisee ci keneen na bàyyi ñeneen ñooñu daal dee am liberté. Sénégal mi les mêmes sénégalais am liberté tànn ki leen neex, pas moom mu leen di tànnal ki ko neex.
Yow da nga jàpp ni kon mbir mi jeexagul.
Non, mbir mi moom pour mu jeex mooy lenn.
Mooy lan?
Pour jàmm delsi ci dëkk bi. Ñun ñëpp xam nañ ko.
Mooy?
Mooy que ni candidat yi nga xamante ni moom la gis nga, candidat yi nga xamante ni ñoo bokk kenn benn candidat rek moom la ñuy wax ni moom mooy fitna ci réew mi, ñu ne bokk ñàkk a bokkam fitna la ci réew mi, mooy Ousmane Sonko.
Ok.
Parce que réalité la. Du lu ñuy gam-gamlee. Nit ñi dañ koo jox bopp. Loolu lu wér la. Dama jàpp nag ni président Macky Sall teg na benn jéego boo xamante ni bii loolu ngir moom la. Na tegal beneen jéego réew mi te xam ni réew mi ameel na loolu réew mi moom. Moom moo ameel réew mi bor, mais réew mi ameelu ko bor. Président Macky Sall moo ameel réew mi bor, mais réew mi ameelu ko bor.
D'accord.
Parce que réew mi fal nañ ko, falaat ko. Ba jàpp ni tàggalikoo nag moom. Léegi nag moom dafa des nag moom lan lay jox réew mi.
D'accord.
Donc nag man jàpp naa ni li mu war a jox réew mi du lenn lu dul fexe ñu dem ci ay élections yu normal. Nit ñi daa dee voté tànn ka leen neex.
D'accord.
Ñëpp doon candidat. Ñi nga xam ne mën nañoo doon candidat yëpp doon candidat. Ñu tànn nit ñi tànn ka leen neex, ñu xam ni kii kat moo gañe, moom la sénégalais yi wóolu. Kooku nag bu ñëwee, lu muy def mook sénégalais yi la. C'est les mêmes sénégalais ñi ngi fi. Ñi faloon Ablaye Wade ñoo fal Macky Sall, ñi faloon Macky Sall ñooy wëlbati ko fal keneen. Les mêmes sénégalais ñoo fi nekk.